Waaw mbokk yi, niñ leen ko diggee woon, tey ñi ngi waat ak beneen élément boo xamante ni mi ngi bokk si biir mouvement bu mag bi di mouvement TSS international, di mouvement boo xam ne gis nañ taxawaay bi nga xamante ni ne am na ko si dëkk bi, waaye tamit taxawaay bi nga xamante ne am na ko tey jii nii si mbale bi nga xamante ne mooy mbale général bi, gannaaw bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké joxe ndigal ngir ñu setal dëkk bi yëpp. Ñoom nag ñu gis fi seen taxawaay muy taxawaay bu yaatu yaatu. Gannaaw ba ñu jógee si mouvement Bëgg Daaru Marnaan, ñu leeral tamit si li nga xamante ni moo doonoon organisation yi, waaye tamit li tax daayira yi ñëw ànd ak ñoom si li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. Moom ñu ngi fekk benn élément, ñu fas yéene ko ànd ak moom laaj ak tontu, waaye balaa boobu dañ koy bàyyi mu fàttali ñu lan mooy turam ak santam, bu ko defee ñu kon ak moom si laaj yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital suñu Serigne Mountakha, suñu borom yàggal ko fi. Ginnaaw noonu lañ koy joxee Serigne Mbacke Abdourahmane, mooy mi borom dëkk bi nga xam ne mën a nekk, suñu borom yàggal ko fi lool, te lépp lu mu nar a liggéey maam jooju suñu borom kàttanal ko ba mu ànd ko njaboot Serigne Abdourahmane yëpp. Man maa ngi tudd Thierno Diop, nekk mouvement TSS, waaw, nekk taalibe sopp Serigne Saliou.
Waaw, Mame Thierno Diop bokk si biir mouvement TSS international, di mouvement boo xam ne gis nañ taxawaayam si biir dëkk bi. Mame Thierno Diop, lan moo waral yéen ngeen ànd ak mouvement Bëgg Daaru Marnaan si li nga xamante ni moom mooy taxawaay depuis bi ñu ko wootee ba léegi, waaye depuis bi nga xamante ni ne mouvement Bëgg Daaru Marnaan taxaw na ngir ànd ak sëñ bi si li nga xamante ne moom la wootee, yéen saa yu nekk ñu gis leen ngeen ànd ak ñoom si li nga xamante ne moom mooy taxawaay bi? Loolu lan moo ko waral? Lan moo tax demoo leen demal seen bopp ngir bale seen koñ, yéen ma ngeen dem di ànd ak ñeneen di bale ak ñoom di bale ji? Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu moom li ko waral mooy comme niñ ko waxee, man jàpp naa ne Darou Marnane lépp benn la, te ñoom mouvement Bëgg Daaru Marnaan ñooñu woo, kon dañ leen war a wuy si, ndax suñ génnee tamit feneen di bale ji tamit defuñ la ñu war, ndax jàpp naa ne ñun ñëpp benn lan, te ñoom suñuy mag lan, aussi tamit suñuy grand frère lan. Kon bu ñu woowee si liggéey Sëñ Tuubaa dañ si sawar. Te tamit gis naa tamit mouvement bi tamit suñ bos bi TSS booy jàmbaar lañ lool, ñu ngi xëy di wàcc di jàpp si mbalit mi yëpp di aj. Te loolu tamit li ko waral mooy ànd bi nekk benn bi nekk benn. Tamit gars yi tamit ñu ngi def seen liggéey bu baax daal si mbale mi, ndax ñu ñëpp ñu ngi ànd nekk benn. Tamit Darou Marnane daal nii la daal, maanaam li Wolof Njaay naan benn bopp la, kenn mënu koo xaaj ñaar, ndax boo xoolee mbooloo mi ay mouvement yu bëri moo fa dajee, waaye yi gën a fes mooy TSS ak boobu Bëgg Daaru Marnaan, boo xoolee ñoo si gën a fes. Kon tey daal dañuy wax ni ñu ngi si la liggéey bi daal ba fii ak 3 fan yi di mat, ñun ñu ngi ci ànd ak waa mouvement bi.
Yéen a ngi fi fii ak 3 fan yi di mat, am na solo. Beneen bi nga xam ne moo si topp, gis nañ ne TSS ni nga ko waxee nii, daa mel ni démb ñun ñi nga xam ne ñoo yoroon presse bi, muy démb si premier jour bi, am na sax kuñ dégg mu ne TSS day li ma jaaxal mooy fu ñu dem ñoo fay gën a fës. Loolu lan moo ko waral? Lan mooy, c'est-à-dire lan mooy yéen, lan mooy seen taxawaay lu bokkul ak ñeneen ñi seen taxawaay?
Non, loolu moom li ko waral mooy ñun ay gone leen, te tamit liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo ñu ñor, te nit ki bu la woowee si leneen lu dul liggéey Sëriñ Tuubaa jàpp ne da lay nax. Te ñu jàpp naa lu mën a seetal suñu dëkk bi, ñun ndaw ñi ñoo ko war a mën a seetal, ndax ëllëg daam lu ñu bëgg, daam lu ñuy ñaan. Te kon jàpp naa booy mouvement TSS moom man dama leen di sant, ndax tamit gis naa seen taxawaay daal si liggéey bi. Man nag moom dama jay kenn te dama ne kenn raal naa si digg naa te fekk moom. Man maay so maa ngi damay soññ sax booy di leen wax naa ne kaa leen liggéey. Kon mouvement TSS booy jàmbaar te dañuy wax ni gën a yokk seen jàmbaar. Te nag mbale moom ñun ñëpp ñoo ci bokk yam, dañuy liggéey ba mu jeex rek, dañuy liggéey ba mu jeex. Fii ak sëñ bi joxewul ndigal dañuy liggéey ba mu jeex, ndax loolu mooy suñu wëreef. Ñun ay taalibe dong lañ, defal ñu def, bàyyi ñu bàyyi moo ñu war.
Ndax tamit booloo gi ngeen booloo ak mouvement Bëgg Daaru Marnaan, ndax booloo gi rek dafa yem si rek si ànd rek, waaye ndax dafa am noqi sa poos ngir def loo xamante ne ay berne la ak yu ni mel?
Waaw, loolu moom am na ci, ndax tamit ànd gi, ndax ndox yi ñu fiy naan ak café yi ñu fiy naan ak añ yi ñu fiy togg lépp rek suñ poos la jugee, ndax ñëpp benn lañ, ndax ñun dañuy laaj addiya suñ biir di ko defaat suñ biir. Kon jàpp naa ne loolu tawfeex la, ndax buñ neexoon mën nañoo wax ni dañuy ànd rek sans dara, berne bañ a am, benn xéwal ba naam, bañ kenn bañ a naan, te loolu defuñ ko, dañoo ànd ba pare jëlaat suñu addiya di ci defaat. Kon jàpp naa ne loolu moom ñoom ñoo ko njëkk, te ñun moom ñu ngi seen ginnaaw. Kon lañ leen waxoon rek, lépp luñ soxla si liggéey Serigne Touba am nañ booy mën koo liggéey, te dañ koy ànd ak ñoom incha allah rabbi. Yéen tamit, yéen waa presse TSS, maa ngi leen di ziar bu baax te di leen delloo seen wàccuwaay, te tamit di wax ni seen liggéey maanaam macha allah, li si des moom ñun ñoo ko war a mottal, ñun ñi nga xam ne ñooy wàll ñu ne wàllu xidma, ndax wàllu xidma bi moom booy gis naa ni ñu ne si café geeg, ñu ne si liggéey beeg ñëpp, benn booy dekk na moom. Démb ba léegi maa ngi ànd ak booy di liggéey.
Te liggéey donc moo ñor nag. Mosoo dégg ñu ne benn boy TSS jàppal bàyyi, amul. Liggéey rek lañ ñor, te moo lañ fas yéenee def ba keroog mbale mi jeex.
Jërëjëf, mu doonoon Mame Thierno Diop, bokk si biir mouvement bu mag bi di mouvement TSS international. Waaye ñu seqoon ak moom laaj ak tontu si li nga xam ne moo soxal ndigal li nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké joxe. Démb moo doonoon premier jour mbale mi, muy première safar. Tey nekk ñaareelu bis bi nga xamante ni ne mooy ñaareelu safar bi. Ñu fas yéene ko àndaat ak képp koo xamante ni ne yaa ngi si ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké boobu noonu. Waaye tamit li nga xamante ne moo des si mbale bi, danañ ko fas yéene àndaat ak yéen. Waaye tamit ñu wax ne leen dinañ dem tey si ñi nga xam ne ñoom ñooy les cadres, waxtaan ak ñoom si lan moo sabab booloo gi. Tey ñu dajewoon ak Mame Thierno Diop. Kon noonu lañ koy defee ak si yeneen mbokk yoo xamante ni ne ñi ngi si biir la nga xamante ne moom mooy mbale mi ak yu ne mel. Xëy na Mame Thierno Diop, bu dee am na loo si sànniwaat, ñu bàyyi la nga sànni ko si mu ay kàddu.
Waaw, beneen bi si des mooy li may wax mooy comme ça, ñun waa TSS ubbil nañ suñuy buntu ñëpp. Képp ku bëgg liggéey Serigne Saliou ak Serigne Touba ak borom dëkk bi, ubbil nañ la suñuy porte. Moo xam carte membre nga bëgg, moo xam foo ko mën a jaarale. Te yaakaar naa boo duggee si YouTube bi, boo laajee wala koo gis te membre TSS, membre TSS moom neex naa xam ne, ndax soo nee ko jàkk da nga xam ne kii membre TSS, ndax du yaafuus, du ñàkk fayda, dana am jom, dana am fayda. Ba si liggéey bi muy liggéey, dana si wane fulla ak fayda. Kon membre ñu ngi woote, lancé appel ñëpp, képp ku bëgg a bokk, ibbi nañ suñ bunt yëpp. Di wax ni képp ku bëgg a bokk, ibbi nañ suñ bunt yëpp, na nga ñëw bokk ànd ak ñun liggéey bi, ndax ñun lii rek lan xam, liggéey Serigne Touba, joxe addiya, loolu lañ xam. Te ñoo leen ko fas yéenee doxee nag ba keroog suñu borom soxla suñu bakkan di ko yóbbu. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax nag mbale mi moom nii rek lañ ko fas yéenee defee, ànd ko mouvement Bëgg Daaru Manaan ba keroog suñu borom di def mbale mi jeex, nekk ci leneen. Tamit ñu ngi waaj safar bi, ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant ñëpp, di yéen waa groupe média bi tamit ñu ngi leen sant bu baax a baax, léegi ñeen seen taxawaay bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.